أسير مع الأبرار حين أسير وزن الرداء أني هناك أسير.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu leen seer ci kaddu gi Sëriñ Modou Lassir. Ñu dellu si waat ci seen YouTube bi ñu tuddee Ëttu Xam-Xam, ci téere bi sëriñ bi tuddee Safinatul Amaan lil xaa'ifiina lu jëjën niiraan. Nga ñu ngi woon ci guddik, ñu ngi woon ci guddik dimaas ak bisu dimaas, te ñu ñëw ci guddik altine ak bisu altine. Mu ne yonent bi wax nanu ne képp ku julli ñeenti rakka ci guddik altine, rakka ba nga jàng ci xul wallaahu ahad 10 yoon, rakka bu ci nekk nga jàng ci xul wallaahu ahad, fàtte benn yoon xul wallaahu ahad 10 yoon, ca ñetteelu rakka ba nga jàng ca 30 gannaaw laam ga. Nee na gannaaw boo jàngee Fatiha ci ñeenti rakka yu nekk nga jàng xul wallaahu ahad 40 yoon. Nee na boo sëlmalee nga jàng xul wallaahu ahad juróomi yoon, jéggulu Yàlla juróomi yoon, jéggulu say waajur juróomi yoon, julli ci Yonent bi juróomi yoon, ñaan sa aajo. Nee na moom lii julli ji moom la ñuy wooyee salaatul aajo. Ñu ne jëlee nañ ci an Ahmasi ak Anas Ibnu Malik, ñu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku julli ci guddi altine ñeenti rakka nga jàng ca Fatiha benn yoon ak xul wallaahu ahad 10 yoon, ñaari rakka ba nga jàng Fatiha xul wallaahu ahad 20 yoon, ñetteel ba nga jàng xul wallaahu Fatiha ak xul wallaahu ahad 30 yoon, ñeenteel ba nga jàng Fatiha benn yoon ak xul wallaahu ahad 40 yoon. Soo taayee sëlmal nga jàng xul wallaahu ahad 75 yoon, julli ci Yonent bi 75 yoon, ñaan sa aajo, Yàlla dana la jox aajo. Ba tey dañ koy wooyee jullik aajo, te mooy naafila guddik altine. Mu ne jël nañ ci ku ñuy wax tamit Abi Amamata, mu ne képp ku saxal julli ñaari rakka ci guddik altine, rakka bu ci ne nga jàng ca Fatiha ak xul wallaahu ahad ak ayatul kursi, jéggulu Yàlla 10 yoon. Nee na dinañ la defal ab saxwaay ca àjjana, donte da ngaa bokkoon ci niti sawara yi, te da nga am jéggalul Yàlla ak mbégte, te da nga mel ne ko aj umra gu nungu, te bépp aaya boo jàng tamit dina ko def mu doon ay xéewal. Te boo faatoo ci diggante ñaari altine yooyu yàkku sayid yéen yam. Jëlee nañ ci Abi Amamata, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku julli ñaari rakka ci guddi altine, rakka bu njëkk ba nga jàng Faatiha ak xul wallaahu ahad 10 yoon, rakka bu ñaareel ba nga jàng Faatiha ak xul wallaahu ahad 10 yoon ak ayatul kursi yu jéggulu Yàlla 10 yoon. Nee na Yàlla dana la defal ab saxwaay ci àjjana, donte da ngaa bokkoon ci niti sawara yi, te suñu borom dana la boole, dana la defal bépp aaya boobu mu mel ni ku am aj gun nungu ak umra. Te boo faatoo ci diggante ñaari altine yi yaa ko seyd yéene yam. Mu ne bisub altine ku ci julli ñaari rakka ci waxtu wi jant bi di yëkkatiku, nga jàng Faati ak ayatu kursi ak xul wallaahu ahad ak falex ak naasi benn yoon, nga jéglu Yàlla 10 yoon, julli ci Yonent bi 10 yoon, da nga am jéglu Yàlla. Jëlee ci Abi Subayri ak Jaabir Ibnu Abdullah, ñu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku julli ci bisub altine ci yor ga waxtu wi jant bi yëkkatiku, ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci ne nga jàng ca Faati ak ayatu kursi ak xul wallaahu ahad ak falex ak naasi, boo sëlmalee nga jéglu Yàlla 10 yoon, julli ci Yonent bi 10 yoon, Nee da nga am jéggale Yàlla, Yàlla dana jéggal sa bakkaar yépp. Kon nii la ko Yonent bi waxe. Mu ne ku képp ku julli 12 rakka ci bisub altine te mu ànd ak Faatiya ak ayatu kursi yu, soo paree nga jàng 10 xul huwallaahu ahad ak ñaar, jéggalu Yàlla 12 yoon, soo la yoon xamee da nga bokk ci ñi niy woo ci mbooloo mi di leen bégal, te da nga bokk ci ñi suñu borom di njëkk a jox ab yool ci bis pénc. Te nee na da nga am àjjana goo xam ne da nga teel a dem àjjana, bokk ci nit ñi am mbégte, te dana am 100,000 malaaka yoo xam ne ñooy ànd ak yow, ànd ak ay xéewal ak i mbégte. Te bépp àjjana bu am rek, àjjana bu ne dana am 1000 pale yu ànd ak leer yoo xam ne kenn mënu ko xayma. Mu ne an Saabit an Albananiya an Anas Ibnu Malik wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne julli na 12 rakka ci bëccëgu altine, jàng ca raka bu njëkk ba Faatiya ak ayatu kursi yu, raka bu ci nekk mu jàng ca Faatiya ak ayatu kursi yu benn yoon, su paree mu jàng 10 xul huwallahu ahad ak ñaar, jéglu Yàlla 12 yoon, soo la yoon xam ne dana bokk ci ñi Yàlla njëkk a woo, ñu woo leen ca bis penc ba, bokk ci ñi ñuy njëkk a jox njëg, ñi nga xam ne dañ ñi njëkk am njëglu Yàlla ëllëg yoon xam dañ ci bokk, te dana leen dugal àjjana, te dana am téeméer yoo xam ne dañ leen di ànd ak ñoom di leen jox ay xéewal ak i mbégte, te àjjana ju nekk dana am 1000 pale. Kon loolu day mel ni ay naafila la yoo xam ne yu am solo la, waaye rawatina ci guddik altine ak bëccëgu altine. Ba tey wax na tamit ci guddi talaata, guddi la goo xam ne ku ci julli 12 rakka, raka bu ci nekk nga jàng ca fukki, nga jàng ca juróomi isaa jaa nasrullahi gannaaw Fatiha. Nee na Yàlla dana leeral sa mbir, saxal la nga am kër gu yéeme yéeme gu kawe ab tabax ci àjjana, nga xam ne kër ga ardu ba ak guddaay ba kenn du ko mën a natt ngir yaatuwaay. Nee na jëlee nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne
Da ngay def 20 rakka, raka bu ci nekk nga jàng Fatiha benn yoon, xul wala ahad 50 yoon, jàng jul jéggalul suñu borom, jéggalu sa bopp, jéggalu say waajur, julli ci Yonent bi 100 yoon.
guddi talaata képp ku ci julli fukki rakka ak ñaar, raka bu ci ne nga jàng ca Fatiha benn yoon ak isaa jaa nasrullahi juróomi yoon, Yàlla dana ko tabaxal àjjana kër goo xam ne
Soo ba nga ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna Adama safwatullahi wa fitratuhu wa Ibrahimu xalilullah xasa wa jala wa Musa kalimullah taala wa Xiisa ruhullah subhanahu wa Muhammadun
kilomètre ba ak guddaay bi moo gën a yaatu àdduna, moo ëpp juróom-ñaari asamaan ak suuf, mooy moo leen ëpp juróom-ñaari, moo ëpp àdduna juróom-ñaari yoon. Ba tey ci guddi talaata ku ca julli
wa Muhammadun habibullah xasa wa jalla kaana lahu min ajrin.
ci digg bëccëg gi, ku ca julli fukki rakka, moom bëccëgu talaata ku ca julli fukki rakka boo xam ne da ngaa jàng Fatiha ak ayatu kursi ak ñetti xul wala ahad.
Nee na kon da nga am ab yool ak fay ci limu képp koo xam ne mos naa woote ngir jëmmi suñu borom, te Yàlla du sànq sa jëf mukk, dana la tabbal aljana nga ànd ak ñi am kóolute. Kon mën nañoo yem foofu ci première partie bi ci naafile yi nga xam ne moo ñëw ci guddi dimanche gi te mooy samedi ci guddi.
Kon fa kullu ma sallaytaha fa anta la alayka taktubu xati'atan.
Kon ñu wax ne asiru ma al abrari hina asiru wa sannan fi anaka asiru wa yara sarati si atina wa inni li rabbi asi jalla asiru asiru ila sil barri wal bara abidan wala tu ilal fujaari abda asiru ala man bi xajana minhu munsilan salata xisu haysu asiru.
Kon day mel ni soo ko xasee def moom lépp luy ñaawteef rek Yàlla da koy dindi ci yow. Soo ko defee noonu ba ci juróom-ñaareelu fan ba la, ba ci maanaam juróom-ñaari fan nga tegale ko, waaye danga koy tàmbali bëccëgu talaata.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ni nga koy jullee nag mooy da ngay jàng Fatiha, jàng ayatu kursi, jàng ñetti xulu ahad, nga def ko ba ma juróom-ñaari fan. Nee na su matee nag da ngay mel ne ku sëyit, mooy ku dee ci xare, te Yàlla dana la jéggal say bàkkaar, bàkkaar yi at mi yëpp dana ko jéggal. Te gannaaw boobee bàkkaaru 70 at Yàlla dana ko ci jéggalale. Jëlee nañ ci Yasiid Arruqaasi ak Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu ñu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku julli ci bisub talaata 10 rakka ca waxtu yoor yoor ga, mooy indi ittisaafi nahaari. Beneen xadis nag moom dafa wax ne irtifaawu nahaari mooy waxtu jant bi di yëkkati ko rek.
Ku ca julli 10 rakka, rakka bu ci ne nga jàng Faati ak ayatu kursi yu benn yoon ak xul wala ahad ñetti yoon, nee na deesu ko bindalati ñaawteef fii ak ila sabxina yawman, 70 bis. Nee na su faatoo ca diggante 70 bis yooyu, bu ca faatoo sayid la, maanaam daa mel ne ku xare ci yoonu Yàlla ba faatu. Yàlla dana ko jégal bàkkaaru 70 at. Yàlla dana ko jégal bàkkaaru 70 at. Kon mën nañoo yem foofu ci guddi talaata gi ak bisu talaata bi. Kon muy ay naafila yu am solo yoo xam ne képp koo xam ne ñor na la, soo demee ci téere bi tudd Safinatoul Amaan lil xaa'ifiina lujjaja niiraan, danga ko ca fekk. Kon ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Asiru la woon, ñu wax ne asiru ma al abraari hiina asiru wasannan hidaanu naaka asiru wa yaraahu sara li saatini wal hawa wa inni li rabbi asi jalla asiru asiru ila sil barri wal bara bidan wala sila fa jaawda asiru ala man bi xajana minhu munsiran sala taqisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala.